Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqudusi fi ghaybi haahut. Almutajalli bil asmaai wa sifaati fi hadrati zaahut. Almahbudi fi aalami malakuti wa jabaruti wa naasut. Fa subhanallahi hina tumsuuna wa hina tusbihuun. Summa salaatu wa salaamu ala xaawil majaadaati afdalu xalqillahi ala humumi wal itlaaqi usil maqaamaati sayyidina Muhammad wa radiyallahu an saahibil xatmi muhammadiyati mawlaaya Abil Abbas Ahmadu Ibnu Muhammad Tijaani wa radiya aydan an saahibil yawaqiiti saahibil faydil azam mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw wa an jamii xulafaa'ihi wa muqaddamihi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu waa daara ji, waa Junudullah. Maa ngi nuyu waa Junudullah bu baax, di leen ziar, di nuyu kii nekk ci bopp bi, di suñ mag, di suñ sëriñ, Sëriñ Modou Diouf. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te am jàmm. Sëñ Omar Ndaw moo doon wax ne, mu ne koo xamul fu mu toll ci Yàlla, soo koy ñaanal danga koy wax yal na Yàlla matal muraadam, ndax mun ngaa ñaan loo xam ne romb na ko. Kon nag yal na Yàlla matal muraadam. Nit Yàlla soo koy ñaanal, loolu nga koy ñaanal, ndax am na fu mu jugee, am fu mu bëgg a dem. Moom loolu moom lu wér la moom. Nit Yàlla boo gis rek am na fu mu jugee, am na fu mu bëgg a yegg. Loolu moom soo ko waxee juumoo. Comme li waaja waxoon rek, dañ ko laaj géej gi ñaata litre ndox la géej gi, mu ne 12 litres ak lu teg. Xam nga kooku mënatoo ko weddi fi mu ne. Soo demee si géej ga da nga ko fekk 12 litre ni teg nag Yàlla ko xam. Moo tax nit Yàlla boo gis am na fu mu jugee, am na fu mu jëm. Kon nag fa mu jëm Yàlla na fa àgg. Su fa àggee rek mooy ñi ànd ak moom àgg nañ fa. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu waa daara ji yëpp, di nuyu ndaw ñiy toog. Foo dem fekk ndaw ñi bëri fa, mbooloo moom am na yaakaar. Sëñ bi moo noon wasix jumoo yi wa askaar yi mu wasilatan ilal maarif. Yàlla yaatal na mbooloo mi. Bis dafa toog ak mag ñi, gis ñi toog ci néeg bi ñëpp ay karaw gu ñuul lañ amee. Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, kon mbiram nit jeexagut. Waaw, mu ne kon ndekete mbiram nit jeexagut nag, waaye jeexagut de. Waaw, mbiram nit jeexagut. Kon su ko defee lii lu am solo la. Lii mooy koom, Yàlla mooy koom. Koom-koom dëgg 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 mooy Yàlla ne sa xol bi nga di ko yëg. Isaabal baatu koom, baatu koom keef 20 la, waaw 6 muy 26, mim 40 muy ñaata? 66 mooy Allah. Kon ndekete koom-koom pire mooy Allahu. Olof olof olof, maanaam olof, baatu olof bi mooy koom. Olof su koy wax moo naan koom-koom. Ñaari 66 ñaata la? Mooy xalbu. Kon xol yi koy defar dëgg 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 mooy Yàlla.
Moo tax mu ne woon xajuma si asamaan ak suuf, waaye xaj naa si fii qalbi habdin muumin. Kon Yàlla, àjjana dëgg mooy yëg Yàlla. Àjjana, àjjana bañ jëm ne moom jafewut, waaye àjjana ak suur, jannatu suur yi moo jafe. Wala man xaafa maqaama rabbi jannataani. Aari fii nii dañ koy firee ne benn àjjana mooy jannatu suhuud yi, looloo jafe. Ari asiraka muxtaaran li yursidahu ila suhudika. Waaw, ila suhudika mooy foo toog rek yow mënoo nekk fu Yàlla nekkul, xam nga, waaye foo toog Yàlla nga fa nekkal, foo toog Yàlla nga yëg. Soo yeggee foofu dootoo nekk si neen. Wasix maqaami wa axwaali muwarrisatan suhuda zaatika. Waaw, moom jamono bu ne moom Seydi Hadji Omar Ndaw moo tax Baye Bass dafa woon wax ju sew te ñu ko dégg bëriwut. Benn ziar mu ne su déwénee dama bëgg ngeen ñaanal ma, su déwénee su ngeen ñëwee ma leen Moustapha ngi nii, Seydina Muhammad. Ah, wax jooju ñu bëri dégguñ ko. Waaw, soo ñëwee ñëpp dañ gis yonent bi, parce que moom soo ko gisee rek gis nga Seydina Muhammad. Moo tax wax ju kawe la wax jooju. Kon moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi. Xam naa sama xam-xam bëriwul pour mun a wax. Waaye comme ndigal la moom, ndigal moom jéem a jëfee rek. Seydi Hadji Omar Ndaw mii nga xam ne moo bind Faydul Anwaar bi ju doon jàng téere bi, ñun dafa mel ne xamaguñ ko, ñun des nañ koo xam. Fekkoon xam nañ ko, dañ koy jàng suba, midi, ngoon. Fekkoon xam nañ ko, noonu la ñuy def. Waaw, Seydi Hadji Omar Ndaw amutoon jot, waaye téere bi laata moo koy bind xalwa la dugg 40 fan, 40 fan yoo xam ne génnut. Bi mu génnee soog a bind téere bi, te 40 fan yi salaatul faatiha doon sikkar, waxuma siru de, yax bi. Waaw, ñun nag siru bee ñu sonal. Nañ dem gëstu ji tur boo xam ne soo ko dóoree benn yoon am junne salaatul faatiha. Déedéet, téere yax bi rek, yax bi moo gën a gaaw. Sëñ bi dugg xalwa 40 fan, génn bind Yawaaxit. Lam doon bind du caaxaan. Seydi Hadji Omar Ndaw xalifa bi yonent bi la. Doon na wax ne su ma nee man dong ci néeg bi dootuma am jàmm. Waaw, maanaam su nit ñi demee moom si lay gën a xat. Ndax xalifaab Seydina Muhammad, nit ñi li ñuy bëri bëri, jinne yi ñoo ñëpp fi mu ne. Jinne li ñuy bëri bëri, malaaka yi ñoo ñëpp. Waaye léegi imaginer koo xam ne mooy xalifaab yonent bi, nit ñi di ko soxla, malaaka yi di ko soxla, jinne yi di ko soxla, kon kay su wéetee lay gën a sonn. Léegi nag si wéetaay boobu la bind Yawaaxit, maanaam li muy wéet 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 fexe na ba bind si Yawaaxit, kon kay lam doon bind du caaxaan. Wala seetloo ko? Ah, maanaam bi muy bind téere bi 1946, boo fekkee ne mu toog ci bisaatu xutbaaniya. Waaw.
La ilaha illallah.
Daf ne ba ma yëg ne ci jullit ñi laa bokk, boobu maa nga Medina.
La hawla wala quwwata.
Ba ma yëg ne bokk naa ci jullit ñi, boobu maa ngi Medina, Medina Ndaween. Wax ju jafee dégg la. Abul Abbas Marsi moo waxoon wax jooj ne law hujjiba anni rasulullahi tarfata ayni ma haddatu nafsi minal muslimina. Nee na su ma xefee xippi gisuma yonent bi, dootuma compter sama bopp si jullit ñi. Seydi Hadji Omar Ndaw mu ne ba ma yëg ne si jullit ñi laa bokk, boobu maa ngi Medina. Mooy ba may commencé gis Seydina Muhammad gis gu daggatu, boobu maa ngi Medina. Loolu mooy wax ji.
Waaw, dëgg la de.
Hatta usahida yaa rahmaanu talaatoo maal bisaaraati.
Dëgg la de.
Aarifiin ni ñu gisee yonent bi bokkul. Am na koo xam ne yonent bi day génn rek mu séen ko, du xam ba xam góor la am jigéen la. Kii da koy séen du ko xàmmee. Moom bi mu ne wajal basirati yaa rahmaanu mubsiratan afdala xalqika, ñu ne ko am na ñu ko gisoon te xàmmewuñ ko di. Ñu ne ko am na ñu ko gis sax xamuñ ba xam góor la am jigéen, dañ ko séen rek. Mu ne xataa usaay da laa wax yaa rahmaanu talaatu, naa ko gis ba seede ne kii mooy jëmmi rasulullahi, saafuwanteeg moom. Moo tax dama dégg benn waay mu ne sëñ Omar Ndaw siiwul. Man nag li muy doy siiw, maanaam sëñ bi dafa gindeeku, dafa xam lan mooy daraja. 50 at sa bët bi teggeeku Seydina Muhammad, looy doy di siiw, loolu mooy daraja di. Ah, siiw na. Nee na lépp loo xam ne soo ko amee yéeféer ëppale la ko, du daraja jurit. Ma ne sëriñ si nekk Sénégal yi, Messi moo leen gën a siiw, Messi te gëmul Yàlla, Lionel Messi. Soo ma weddee kay jëlal photo Messi léegi ak sëriñ boobu mën a yaakaar dugal Facebook, photo Messi mooy ëpp ñu ko aimé, ñu ko aimé. Te Messi gëmul Yàlla, gëmul yonent bi di. Ah, mu ne kon lépp loo xam ne soo ko amee yéeféer mën na koo ëppale, du daraja jurit. Daraja jurit mooy xam Yàlla, xam Rasulullah, ragal ko. Kon moom fi mu rawee gaa yi mooy 50 at bëtam bi teggeeku ci Seydina Muhammad. Man ma ne 50 at yi masla la, man maa wax loolu, masla, masla. Parce que waqdu ilahiya yaa qaadi ruuxiyatoo madaa duhurika. Xaw ma yéen ngeen ko déggee nag, madaa duhurika la ko wax. Maanaam fekk Yàllaa ngi nekk Yàlla, bu ma dañ di dajeeg Seydina Muhammad. Wante hayyun bila jirmin wala haradin wala xidaa, Yàlla du jeex bi. Yàlla du jeex, day dund daa iman. Mu ne ko fekk yaa ngi dund, man naay dajeeg Seydina Muhammad. Moo tax nga gis kibaar yi génnee ci moom. Yàq nit yomb na, waaye defar nit moo jafe. Male yaa rafet baatin, ndax defar nga sax waasiin, jam nga leen balu baatin. Waaw, waaw, waasiin ñoom Mamoud Diouf. Ah, Faa du taalif moo tax loolu ko woykat boo xoon, male yaa rafet baatin, ndax defar nga sax waa siin, lu tax jam nga leen balu baatin? Mu ne ko waa Mbaxeen defuñu loolu. Suñ maam Maba Jaxu Ba mu jaay du mag boobu.
Male yaa rafet baatin, ka gërëm mu am baatin, dootu ñàkk ay fiftin, lu la wax nga am loolu.
Male yaa rafet baatin, weeru ndax joxoon na ma jaaru, man ko denc ndax mbën la.
Male yaa rafet baatin, ka gërëm
mu am baatin ay fiftin, gëmal loolu. Am na mbër mu ne daaru, dëkk wer ba mu weeru, mam joxoon na mab jaaru, denc ndax mbuul la. Dëkk wer ba mu weeru, na mab jaaru, man ko denc ndax mbuul la. Am na mbër mu ne daaru, dëkk wer ba mu weeru, moom joxoon na mab jaaru, man ko denc ndax mbuul la.
Yaa rafet baatin.
Sab waasin baatin ba bayen defuñ loolu. Am na mbar mu ne daaru, da ko wer ba mu weeru, moom joxoon na mab jaaru, man ko denc ndax mbuul la.
Kon Seydi El Hadji Omar Ndaw wuutu gi mu wuutu Seydina Muhammad moo tax mu mat mën a defaraate. Damay faral di wax ne Sëñ Omar Ndaw mooy satadoo bi.
Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy satadoo bi.
Robinet yaa ngi nii.
Waaye robinet yim branché ku si ëppale Mamour Diouf man xaw ma.
Wallahi def leen ni waay ba da ngeen di nelaw ko.
Waaw, Seydi Omar Ndaw mooy satadoo bi. Gaa yi moo leen branché bi. Moo tax Alaaji Baabu Sakho dana ko wax ne Seydi El Hadji Omar Ndaw ñaari mboor de la am. Nu mu ko waxatee nooru jal bi wa adnini waasilan bi noori murtadiyan murabbiyan kamilan. Waaye xoolal def na jaahilan waliyan. Xoolal Mamour Diouf rek ni ko sëñ bi def. Ah non doy na kéema. Waxoon naa ko Njaay, nee naa ko xadara bii kenn du fi ñëw di waxtaanee benn muxadam, parce que sëñ bi bi mu bindee yaraaxit ba si buntu nuuru yaa nuuru daf ko yónnee kër Ibra Xadi sa suñ maam la ko yónnee ne ko soo demee ne ren yaraaxit bi laa bëgg ñu gàmmee ren, ndax kuy wàlli làmb fu ñu tëggul sa budd kër. Moo tax fii ku fi ñëw di waxtaanee keneen baax na.
Ak lu ñuy gàmmu.
Waaw.
Lu ñuy gàmmu, lu ñuy gàmmu.
Kon ni mu defaree Mamour Diouf loolu doy na kéemaan. Moo tax ku bokk ci adara bi góorgóorlu. Adara bi moom ñi fi bokk ay kër ñu wow kongo leen ku leen kos ñu tàkk. Waaw. Ay kër ñu wow koŋ ñoo fi ne. Ku góorgóorlu si kurus tuuti rek yëg. Parce que la ma waxoon sa buntu ba wajib da'ifan wa xaasiyan ila qurabin minal manazil, loolu ngay am moom. Waaw, minal manazil. Nee naa woyoo nag sama genre gi ñoo ko moom. Da ngay xëy, da ngay fanaanee nelaw ñu jas ba yóbbu la si pays bi. Ay yow sa yoon newu si di defoo ko di. Ah waaw. Ah su fekkee sa bàyyi milliardaire la, da ngay nelaw ba yeewu tibb si xaalis bi dugal sa poos. Seydi El Hadji Omar noonu la mel si pays yàlla bi. Ñun bokk ñëw gaay de. Wajib saraira zi hubbin wa zi raxabin ilal xaqaayiq. Kon moom saaliku ma jóob la moom Seydi El Hadji Omar Ndaw. Saaliku ma jóob, ma jóob donc mënut a yóbbu nit si yàlla. Saaliku maxdu mënul ma rabbi, waaye ma jóob itam maxdu mënul ma rabbi. Fa saaliku bi jas bi mutadaarak. Alaaj Baabu Sakho mu ne kooku
Salikul mahdu manul majzubi tam maxdu manul murabbi. Seydi Alaaji Omar Ndaw fasaaliku bi jadbi mutadaar fajaliku bi jadbi mutadaar ko kay murabbi li jambi maliki. Alaaji Ba sax ne ko du ne kuy kaalu rek sëriñ la, duul sëriñ ko mën a gis aarif la. Waaye Maam Modou Diouf sëriñ la de, waaye sëriñ la si biir sëriñ yi. Maam Baabu nee na du ne kuy kaalu rek sëriñ la, duul sëriñ ko mën a gis aarif la. Moo tax mu ne sët mbëllëg bi doomi maam Sandeen dee si dinen daaru deesaleena.
Rek sëriñ nga duut sëriñ boobu mën a gis xaarif la. Maarifatullaahi nihaayatu amal foofu ñu fa àgg bëriwut. Moo tax Seydi El Hadji Omar Ndaw sàgganut de. Bëri na ñum dimbali saa yi mu xadam ubbi leen ci wet ak yàlla te ñoom mënuñoo ubbi kenn. Maanaam ñim ubbi jox leen ndigal ñu mën a ubbi da ko doon seetaat parce que fi jamono jëmoon moo tax. Maam Modou mii bi sëñ bi jëflante ak moom seetal koo xam ne yéeféer la. Man barki démb rek dem naa Fambal, waaye dama yéemu si yàlla. Man maa ngi ko soog a dem foofu. Soo ko demee da nga xam ne daal sëñ bi kéemaan ak yàlla.
Xoolal fi Maam Moodu dëkk. Yéen xam ngeen ne séeréer amul caaxaan. Séeréer moom su la xasee weddi, weddi na la. Soo la xasee gëm, gëm na la. Naan sàngara tëdd si tefes gi, loolu moo xewoon. Waaye bi ko sëñ bi ne tëf balu baatin bi, hey, seeti na sëñ woon ndaw, di ko seet, di ko seet ba gis ko. Xam nga fii ne soxluñ si jëmm ji, xol bi lañ soxla. Sëñ bi jël xol bi toj ko, sotti si fuyoo daati laahi subhaanahu wa taala. Sa yoon ndaw soo dajee moom, li muy njëkk a def mooy sa nafsu bi lay jël jokkale ko mulku. Xam nga mulku gi ñu ne jëmm moo fiy dox ak islam yëpp mbiram zaahir la. Mulku moom mbiram zaahir moo fi am. Seydi Hadji Omar Ndaw soo mbëkkanteeg moom, bi mu mbëkkanteeg Mamour Diouf, dafa jël nafsoom bi jokkale ko mulk bi, mënatu doon mooy Yàlla. Foo ko fekk lu baax si nga koy fekk. Mu jël xolam bi jokkale ko malakoot. Waaw, xam nga malakoot, malakoot mbiram xaybu la. Su ma ñemewoon sax dama naan malakoot laay mooy Mamour Diouf. Waaye comme fi jamono toll, Mamour Diouf daal bi mu dajee sëñ bi, jël na xolam bi jokkale koog malakoot. Xam nga malakoot lu fay dox ak tariixa moo fay dox, mulku islam moo fi dox. Sew nga ko. Mu jël xaqloom bi jokkale koog jabarut. Waaw. Wala nga ne mu jël ruuxum gi rek jokkale koog jabarut. Xam nga foofu lu fay dox, xaqiiqa moo fay dox. Kon ñett moo am: al islam, sariatu, al xaqiiqatu. Wala nga ne islam, ne ixsaan, ne iman. Ndax xol moom iman moo koy dundal. Woote xalbiya imaanan wa tasfiyatan. Seydi Hadji Omar Ndaw bawu dara. Kon moom Seydi Hadji Omar Ndaw soo dajee moom dana fexe ba sa cër yi di dund Yàlla, mooy islam gu leer nañ, ñëpp di ko gis, sa xol bi di ko yëg. Ndax bul fàtte ne xaalati a'raabu aamanna, qul lam tu'minu walaakin quulu aslamna. Am na ñoo wax ne jébbalu nañ, fekk xol bi gëmut. Wala maa yadxulul imaanu fi quluubikum, fekk ñoom imaan dugg seen xol yi, waaye nee nañ ñun nag jébbalu nañ ci Yonent bi. Maam Moodu nag sëñ bi xuusal na ko yooyu, jël na nafsoom bi dëppale koog malak mulku gi ñu ne, jël xalbom bi dëppale koog malakoot, jël ruuxum gi dëppale koog jabaroot, jël siroom bi dugal ko laawoot nag. Moo tax mu tëj ko. Xam nga ni mu ko tëjee? Dafa génne ci xol bi àdduna. Su ne woon ana rek nit ñi jàmm ko.
Muñ yow ba ca Mamadu ku ci bëgg naan fo nga muñ yow ilmul la daw ba ca Mamadu ku ci bëgg naan fo nga muñ yow ilmul laduni ba ca Mamadu ku ci bëgg naan fo nga muñ yow ba ca Mamadu, ba ca Mamadu ci bëgg fo nga muñ yow ilmul laduni ba ca Mamadu ku ci bëgg naan fo nga muñ yow ni ba ca Mamadu ku Ci bëgg naan faw nga muñ yow xelmu laduni ba ca Mamadu, ku ci bëgg naan faw nga muñ yow ba ca Mamadu, ku ci bëgg naan faw nga muñ yow xelmu laduni ba ca Mamadu, ku ci bëgg naan faw nga muñ yow ba ca Mamadu, ku ci bëgg naan faw nga muñ yow.
Kon kooku mooy Mamour Diouf. Kon moom dund na sariyaatoom ba mu mat, ndax ni ma la waxoon rek, sariya, tariqa, xaqiqa. Soo demee si Jawaahirul Maani, Cheikh Tidiane mu ngi koy wax, tariqatu moo dox si diggante sariya ak xaqiqa. Sariya gu leer ngay dund, jàppandu si tariqa, mu sànni la si xaqiqa. Moo tax sariya du caaxaan. Kon islam, iman, ihsan, sariya, tariqa, xaqiqa, nafsu, qalbu, ruuhu. Seetlu ko, mulku, malakut, jabarut. Moo tax laahut moom soo duggee rek, soo wootee nit ñi jaamu la. Laahut soo fa duggee, moo tax sëñ woon ndaw mu ne kem pepp ak suuf, su ma ko wane woon sama bopp, mooy dañ ma jaamu comme Yàlla. Mu ne waaye njëriñ ñëw si nag.
Lu ñu wan nag?
Ah déedéet, wanewul dara. Mu ne saakub gerte boo duy ba mu fees nga ñëw becci ko, mu ne la génn la paccat, moom ngeen xam si man. Mu ne man faa paccat.
Ay wala nekk ci biir nag.
Waaw, moom duut ku ñu xam. Dafa am benn xaasam bu ñuy wax Alaaji Baaba Awa, muqaddam bu mag moo ñëw si moom ne ko su guddee danaa ñëw waxtaan ak Seydi Alaaji Omar Ndaw. Si yow su guddee tegal sees rek, danaa ñëw ñu waxtaan, ma xamal sëñ Omar Ndaw. Guddi jot, Alaaji Baabu génnee sees bi teg ko, muqaddam bi ñëw toog toog toog, mu mel ni dañ ko rékki, mënatul wax sëñ bi benn baat, mën ko jéggal ba. Alaaji Baabu xëy ñëw nuyu sëñ bi, sëñ bi teel loxo bi ne ko yow foog naa ne xam nga ma waaye xamoo ma. Ku la wax ne xam na ma waxul dëgg. Kenn xamu. Wahab li abdika fi dunya adalatu musattaran haaluhu. Ah, musattaran haaluhu. Yàlla moo nëbbu baatinam, kenn xamu ko. Kon su ko defee yéen ñi bokk ci hadara bi, góorgóorlu leen. Su la Yàlla boole kilifa nag, sëñ Wandaw dégg naa ci kaset mu ne nit ñi suñu waxee nga lewet, yow yaay ne sang. Soo lewetu doo mën a jëriñ kenn. Seetloo ko. Su Yàlla boole kilifa gu lewet, yow yaay góorgóorlu. Sëñ Modou Diouf, Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ko yar. Waxuma sëñ Modou Diouf bu mag de, sëñ Modou Diouf bii laa wax. Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ko yar.
Gaa yi gisuñ de, am na gisuñ de. Am na loo xam ne gisaguñ.
Léegi nag loolu su la jaaxalee, ma ne la sëñ Omar Ndaw, Seydina Muhammad a ko yar. Soo mënee dégg bee dégg bi. Seetloo ko. Waaw, wax ji diisut de. Wa rabbi abdaka yaa rahmaanu za adabin bi yaddi hibbika, bi yaddi hibbika. Yàlla moo ma yaree si roxu rasulullahi. Waaye wa abqini fi yaddi haadi li yursidani muhtadiyan hadiya. Booboo gën a jafe. Yemut si yàlla ma, waaye moo ma gindi, jubal ma. Aswaaqan wa tarbiyatan min isni hibbika. Ma ne Seydina Muhammad ni mu yaree ma sëñ Modou Diouf, ni mu yaree Seydi Alaaji Omar Ndaw, noonu Seydi Alaaji Omar Ndaw yaree sëñ Modou Diouf mii. Waaw. Te xam ngeen ye daan sëñ bi di ubbee gaa yi, mu ngi koy ubbee gaa yi. Kon am na loo xam ne soo si bokkee war ngaa góorgóorlu de.
Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Xam ne Alaaji Omar Ndaw moom sóob nañu bu yàgg. Léegi da ngay xëy daje nit mu ne la sëñ bi jox ma si ngay sikkar, fekk Yàlla xam ne da ngay fanaanee nelaw. Fekk dañ laa xëyoon rek, soo gontee tuuti rek xàgg. Waaye kuy xëyoon nag faaw nga gontu. Waaye soo bokkee sëñ bi joti si Yàlla dana yomb de. Ndax moom li gën a jafe la am mooy wane Seydina Muhammad. Da ko daan gis moom waxatuñ ko moom. Xam da ko daan gis moom nekkatul commentaire fi mu ne ñëpp nangu nañ ko. Waaye da ko daan wane. Dafa am xaasam boo xam ne jàng na bu maanaam lépp lu mu dégg ne ku ko jàng gis Seydina Muhammad gis na ko mënu ko jàng na ko mënu koo gis. Jàng na Jawharatul Kamal, jàng na Burdatul Madih, jàng na lu ne mënut a gént sax gis Seydina Muhammad. Benn su mu ne lii daal di faaw ma taw taw gis Seydi Hadji Omar Ndaw benn ajuma mu yow daal kër sëñ Muntaxa. Waaw, kër Baay Muntaxa jamono boobu fa la dal. Mu ñëw bis ajuma mu tëdd rek nelaw këf ko. Ba waxtu yi di waa jot benn waay ñëw yee ko. Aj ma la xalqika ki nga xam ne wa lixyatu hibbi xad rawaa kasaafata ahlu mahabati. Ki nga xam ne faas yi dafa jag, kanam gi yaatu, bëri ne xaj jëmmu jooj nga xam ne moo gën a rafet ci Yàlla bind, moo ko yee ne ko waa ji waxtu wi jot na di. Mu ne ko yow kat? Mu ne ko mën a Rasulullah. Waa ji mënatul téye boppam. Mu daw ñëw sëñ Omar Ndaw toog dem bay wax sëñ bi téye loxo bi ne ko waaye Momad miin na fi de waay.
Wallahi ndeysaan.
Mu ne ko Momad miin na fi de.
Wallahi.
Kon moom da daan wane Seydina Muhammad, da ko daan wane. Da ko daan wane te ba tey mu ngi koy wane. Dafa am ko dugg xalwa 40 fan di liggéey faatihatul kitaab, faatihatul kitaab ndek bëgg a gis Seydina Muhammad. Kii may wax ni bokkul sax si kër gi, def na lu ne mënu koo gis. Mu ne si biir xalwa bi boo ko Seydi Hadji Omar Ndaw feeñu ne ko waa ji bàyyi li ngay wax noonu, waxal nangam mu wax, mu ne ko waxal nangam mu wax, waxal nangam mu wax, ñu dindil ko kiiraay mu dajeeg Seydina Muhammad. Kon yasir lanaa wudda hibbin wa iraatahu da ko daan wane. Da ko daan wane. Moo tax waaja Daaru Salaam sob ba dee dem jël wa arini zaata ahmadin zaatal maqaamaati tëju di ko sikar. Loolu est-ce que wóor na? Wóor. Waaw, chaque guddi rek mu téye commencé dóor wa arini zaata ahmadin bilaa hujubin zaatal maqaamaati. Mujj gi gaynde la doon gis, boppam gaynde. Bàyyi ba sa ko dimbali. Mu ne ko boppam gaynde bi malaaka la, da doon ñëw ngir ubbi la nga mën a dajeeg zaatal maqaamaati.
Allahu akbar.
Warini
zaata
Benni warini zaata Yonent bi warini zaata Benni warini zaata Muxtaar wi warini zaata Defenni warini zaata Mawkunda warini zaata Muxtaar warini zaata Suturando warini zaata Loxo ca kaw warini zaata Suturando warini zaata Mustafa warini zaata Muxtaar warini zaata Muxtaar mi waari ni saata. Muxtaar mi waari ni saata. Muxtaar mi waari ni saata. Muxtaar dundal waari ni saata. Dundal waay waari ni saata. Muxtaar dundal waari ni saata. Loxo ca kaw waari ni saata. Loxo ca kaw waari ni saata. Loxo ca kaw waari ni saata. Sopay Muxtaar waari ni saata. Sopay Muxtaar waari ni saata. Muxtaar waari ni saata. Fekkee déwén waari ni saata. Njaay waxit waari ni saata. Aliou Njaay waari ni saata. Aliou Njaay waari ni saata. Waaye Muxtaar waari ni saata. Def leen ni waari ni saata. Borom daaru waari ni saata. Borom daaru waari ni saata. Sa waaja waay waari ni saata. Ndaw ko ndaa waari ni saata. Jobil saatal maqaamaati saydu Yàlla. Waari ni saata abadin bila wujubin. Saatal maqaamaati ya saydi Allah. Sa waaja nee na bayin lana nuura muxtaarin wa ruyatahu loola keñ fi sirri xaybika ya raqib ya Allah. Ndaw ko ndaa nee na waarini matraka istukallimu ya mutaali aya ududi Allah. Borom Daaru Salaam nee na waqad liqa li muxtaarin bila wujubin. Ndaw ko ndaa mooy tagg Rasulullahi. Muxtaar taggal ñu Rasulullahi. Waxal ci Mustafa mooy waaye borom Daaru Salaam bi moo ko gënal lu mënti am mboolem lu mu jub ñëpp tudde na ko Seydina Muhammad. Rasulullahi mooy Mustafa, mooy Muxtaar, mooy Mujtaba, mooy Muxtana. Rasulullahi mooy axyaaru xalqillahi kullihim, Muxtaaru axyaaru xalqillahi jumlatihim. Ku bëgg Rasulullahi man ni ñu tagg Rasulullah. Mustafa mooy Muhammadun aslu akwaanin warsaali Muhammadun ahsanul axlaaqi wal
Waaw, gudd leen fan waay, ñaama de. Wallaahi.
Waaw, zaata Ahmadin.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu ñu ko ñemee ñaan bëriwul de.
Wallaahi ndeysaan, dëgg la de.
Moo tax sëñ Omar Ndaw xaqiiqatan kenn ni mun ko waxtaani. Seydina Omar Ndaw xaqiiqatan kenn ñi mu ko wax.
Wallaahi ndeysaan, dëgg la de.
Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Dama gis benn xadis bu doy waar. Seydina Muhammad wax ko, Abu Hurayra solo ko. Seydina Muhammad di wax ak sahaaba yi ne leen xeet yi leen jiitu woon, seen nit ña Yàlla da daan waxtaan ak ñoom, maanaam da daan déeyante ak ñoom. Mu ne wa in kaana fi ummati waahid fa Umar.
Dëgg la de waay, dëgg la de.
Loolu déggoo wax ji.
Ah, bu baax sax.
Laqad kaana fi ma qablakum min umami nnaasi muhaddisuuna wa in kaana fi ummati waahid fa huwa Umar.
Dëgg la de waay.
Mu ne xeet ya leen jiitu woon, Yàlla da doon déelante ak ñoom. Mu ne fekkee sama xeet bi am na fi kenn la, Umar la tudd.
Allahu akbar. Wallahi ndeysaan, dëgg la de, wallahi dëgg la de.
Dëgg la de.
Wa abqini rabbi fi nuuri wa fi rasadin, lu mu si teg muhaddasan. Seetloo ko.
Ah, laqad kaana fi maa qablakum min umami naasi muhaddisoona la Seydina Muhammad wax. Wa in kaana fi ummati waahid fa Omar. Sëñ Omar Ndaw ne ko muhaddasan waasilan. Moo tax Mbay Baasin mu xam mi nga xam ne moom bëtu xolam yi sëñ bi dindi woon na ko, defaroon na ko. Xam nga xol dafa am bët.
Dëgg la, wallaay.
Mu ne Seydina Hadji Omar Ndaw bi mu dajeeg yónneen Omar la.
Waaw.
Feeñ Fuuta di Omar. Feeñ Ndaama di Omar.
Dëgg la de waay.
Waxul juddoo Fuuta de. Ay fii ne gëmuñ dee di dee, ñu ñëw gëm ñun xam yi. Al muuminu laa yamuutu.
Dëgg la de.
Jullit du dee. Waaw, moo tax mu ne bi mu dajeeg yónneen Omar la. Feeñ Fuuta, feeñ la wax, feeñ. Waxul juddoo Fuuta de, feeñ. Feeñ Fuuta di Omar. Feeñaan Ndaama di Omar. Wala soo xamee da ngay xam ne kenn ki la rek. Al muuminu laa yamuutu. Ah? Moo tax Seydi Hadji Omar Ndaw kenn xamul lu mu doon. Am na loo xam ne kenn ñemu ko wax.
Dëgg la de waay.
Foo bëgg ma dem nga ne?
Ah, dama si Omar Ndaw rek. Ko dugg ci jox
Ah?
Nekk si Omar Ndaw rek.
Kon sëñ bi, ñun am nañ mille chance pour jëriñu si moom. Jëriñu gi nag mbiram xol la rek. Yantafiu taalibu bil matlubi bi qadri rafin seyxi bil qulubi. Bi qadri rafin seyxi bil qulubi. Kem ni nga yëkkatee sëñ bi sa xol bi, noonu ngay jëriñoo.
Wallahi ndeysaan, dëgg la de.
Moom bul si kenn nax. Te Seydi Hadji Omar Ndaw tey la fi gën a nekk. Dafa waxoon Seydi bi ne ko, waliyu bu xem ni man, suy dund ñaari bët laay amee, waaye su ngeen ma dugalee si biir suuf ñeenti bët laa daam.
waaw,
Allahu akbar.
Di gis nii penku, xarfu, ndeyjoor ak càmmoñ.
Waaw, dëgg la.
Moo tax nit Yàlla su génnee àddina, soo ko doon moytu benn, moytu ko fukk.
Te muy dëgg.
Moo tax avant muy génne àddina, dafa jëloon muqaddamam bu ñuy wax sëñ Mout Seck, ne ko dénk naa la njaboot gi.
La ilaha illallah.
Benn bis am jafe-jafe bu xew ci njaboot gi, mbiram baatin la. Sëñ Mout Seck yéex a def intervention. Bi muy ñëw daaru daje si Seydi Hadji Omar Ndaw, mu ne ko yow lii lañu waxante woon. Mu tiit. Kon sëñ bi jógee wuti. Mu ne beneen yoon bi, bi loolu di xewat diggante Kër Kaatim Jama ak Daaru Salaam, ñetti jéego la ko def ndax tiit, bañ sëñ bi njëkk ko fi. Xam nga Kër Kaatim Jama fu mu ne? Côté Medina Sabax. Kër Kaatim Jama. Mu ne diggante foofu ak daaru ñetti jéego la ko def, bañ sëñ bi jiitu ko. Mu ne muy dëpp dajeeg Seydi Hadji Omar Ndaw, mu ne ko waaw kay, lii la ñu waxante woon.
Allahu akbar kabira.
Kon sëñ bi jógee wut fi.
Déedéet, déedéet.
Sëñ bi jógee wut fi. Kon Seydi Hadji Omar Ndaw, njub gi mu amee woon, njub gi newoon ci moom, nga xam ne njubu Seydina Muhammad, Hadiya Muxtaar yi, moom ak yonent bi du tey, dafa yàgg.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom ak yonent bi démb la. Xoolal bayit yi ma doon wax si buntu xàkkamu.
Dëgg la de.
Ñeenti wëy, wëy bu ne am na muxtaar te bokkuñ firi.
Dëgg la de.
Bokkuñ zamaan itam.
Déedéet.
Ah, yasir lana hubbu muxtaarin wa ruxyatahu bi haddi hukmika. Muy benn. Bayin lana nuuru muxtaarin wa sunnatahu bi xessi hukmika. Ah, waqdi lana hubbu muxtaarin wa xidmatahu bi xaqi fihlika. Yasir lana hubbu muxtaarin wa suxbatahu fi jannati xuldi. Benn bokkutee sa morom, zamaan yi bokkuñ, jamono yi bokkuñ, bu si nekk ak makaanam.
Dëgg la de.
Mooy topp ñeenti tuur yam la waxoon sa buntu xaddu.
Fii ru'yatil Mustafa, fii taati Muntaxa, fii sirratil Murtada, li sunnatil Mujtaba. Ah, dafa xam ne sama saar gi ñeent muxtaar yi duñ ko xam. Mu ñëw ba si haddu haddi xobay daka yaa da yaanu taxdiratan fii ru'yatil Mustafa, kon mooy tolloog muxtaar bu njëkk ba. Xawi xobay daka yaa qahaaru taqwiyatan fii taati Muntaxa, kon mooy tolloog muxtaar deuxième ba. Seetloo ko, sëñ bi dafa doy waar de. Naqi xobay daka yaa quduusu tanqiyatan fii sirrati murtada, kon mooy wa suxbatu fii jannati xuddi, ndax wala sax bu yutika rabbuka fa tarda boobu ñëwagut moom. Li sunnati mujtaba nag mooy bay na naa nuuru muxtaarin wa sunnatu bi xesi hukmiki. Xool ni mu ko firiwaatee rek, te soo si deful jàngat doo ko gis.
Doo ko gis, doo ko seetlu.
Kon yawaqit bi faydu lan wàll Yàlla ni muy nëbbee ak ni mbindeef di nëbbee du wut benn. Yow fi mu ne la nga gën a fonk, Alaaji Moodu fi mu ne la mu gën a fonk, su ko dugalee si néeg bi du ko doy, da koy dugal si pantere bi.
Pantere bi la ko dugal si gaal, biir gaal gi.
Tëj gaal gi. Su génnee tëjaat néeg bi. Jëlaat caabi ji def ko si poosam. Seetloo ni nit di nëbbee. Yàlla nag duy nëbbee noonu. Yàlla suy nëbbu da koy jël sànni ko si mbedd mi. Sooy woon mu ne soo nee si mbedd mi kay duñ la wut. Ah, fi mu ne soo demoon ba Daaru Salaam ba si sëñ bi mu ne la def Faatiha 100 rek naan sëñ bi daf may fonto. Faatiha du kitaab. Wala seetloo ko, seetloo ni mu nekkee kii ci yow. Parce que yow Faatiha bu du seet nga jàng ko, waaye xamoo koo Faatiha nag.
Waaw, dëgg dëgg.
Fekk yow mënoo wax lu génn Faatiha. Doomu aadama yëpp seen xarakaat yeeg seen sakkanaat yeeg yëpp Faatiha moo koy doxal. Waaye tey li ne si biir bët yi moo tax ku ko jox nga xeeb ko. Seetloo ko, salaatul faatiha koo ko jox mu xeeb ko. Te Seexuna Tijaani ne anna al ismal azam mufraqatun fi salaatul faatihi, anna hurufa ismul azam. Léegi fi mu ne soo ko xamee soo xamul, soo jàngee salaatul faatihi ba mu jeex jàng ni Yàlla tudd te du la gaañ. Fi mu ne ismul azam am na ñu mu yóbbu barzaq. Waaw, pourtant jàng salaatul faatihi moo gën a gaaw de, te soo ko jàngee jàng ismul azam te doo gaaju. Seetloo ko, mooy yawaqit bii. Gis nga ki am toolam tool indi machine boobu di dugal gerte yi si biir, am tudd di ji. Gis nga ne muy jiyee gerte gi si biir suuf si, noonu sañu woon da jël ismul azam def ko si biir yawaqit.
Ban pepp la ci?
Moo jaaxal nit ñi nag. Kanaa sëriñ si xam nañ ko ñoom. Ah, man de sama papa la ko wax ne ko sama téere boobu la de ismul azam laa ko robatee. Soo koy jàng yaa ngi jàng ni Yàlla tudd. Moo tax Allah amul firi. Kooku bu na firi ah, kenn mënut a firi Allah. Pël moo naan Allah, tubaab bi naan jë, anglais bi naan got, ba tey kenn firiwut Allah. Olof naan Yàlla rek.
Séeréer bi na ko roob.
Jeex na. Kenn du ko firi kenn, parce que li tax kenn mënu ko firi mooy jëmm Yàlla ji nga amul accès ba mun ko firi. Yàlla jëmmam ji moo tudd Allahu, baatinu jëmm ji mooy ismul azam. Moo tax amul firi, Allah moom amul firi. Moo tax sëñ bi ne wallaahu sirfun li zaatin. Moo tax téere bii xaari fii ne ñoo ko xam. Sëñ Malick Guèye xamoon ngeen ko, sëñ Malick Guèye Thiès. Ku dugg YouTube soo ko bësee, soo ko bindee ñu génne la ko. Xaalis bu mag a mag la, taalibe sëñ Babacar la.
Dëgg la.
Dafa am benn taalibe Sëñ Omar Ndaw bu ko jox Yawaaxit. Fekk moom daan na wax ne nit Yàlla yëpp xam na fi ñu commencé, xam na fi ñu yem. Moom may laami woon. Waaye nekk de boobu xamagut ponkal mi, xamu gisagu doon ponkal mi ndekete. Benn taalibe Sëñ Omar Ndaw boo xam ne xaritam la, mu ñëw jox ko Yawaaxit bi. Mu ne: alhamdulillahi zi tafdili yàllaahu xaqda yawaaqiitihi ya xaqu yàllaahu adooka ya rabbi bismin jaamiin hasanin fastajibi daxawaati rabbi yàllaahu. Mu ne walaahu sifu nag yuuxu. Moom waa ji moom daal na bu yàgg. Walaahu sifun li zaatin rek yuuxu. Ne kii moom foog naa xaal fa ko jàpp moom. Lii kenn mësu ko wax si Yàlla. Ba si kanam mu ne déedéet, kii xaal jàppul ko, ndax su ko xaal jàppoon wuy wi dana damm te wuy wi dammut. Mu ne ko waa ji may ma téere bi. Mu ne ko may naa la ko. Ay fan yu nee waa ji ñëwaat ne ko waa yow yaa ne woon nit Yàlla yëpp xam nga fi ñu dalee, xam nga fi ñu yem, noo def ak sama waa ji? Mu ne ko kii xaw ma si moom dara, maa ngi ko seen mu ngay dem. Mu ne ko xaw ma si moom tus, seen naa ko daal fa gaa yi yem, moom mu ngay dem moom. Moo tax waa ji ne ko woon fa gaa yi yem la teg ndëggoom, fa sës rek si suñ borom. Moom Seydi Hadji Omar Ndaw maqaamam xul bi la amee. Kon Yawaaxit bi suñ chance la. Xëy suñ ko doon jàng normal, lépp lu jafe woon dana yomb. Man de lu mu mënta faj xaw ma ko. Faj xaw ma ko de. Déedéet. Mu ngi aju sa pas-pas nag. Nu la nit wax, xoolal benn bunt rek bindal ko jox ko. Maa la ko wax kay. Gis naa koo xam ne seen kër da doon tàkk, ay jinne koy taal, jinne. Def na lu ne, dem nañ sëriñ bu ne, mënuñ ci dara. Ñoo am kuñ dem. Kooku Yawaaxit bi la jël, tànn sëñ bi yim musoo si jinne. Wax bi yéen jinnaak, war na jini rabbi min jinnin. Naji demee fakk min jinnin wa min barasin, yooyu la jël dajale ko. Ne ko soo demee suul ko si ñeenti koñ yi. Kooku suul ko si ñeenti koñ yi, jinne ji ba fa taal. Ba fii may wax ak yow. Te dem na sëriñ bu ne. Kooku moom ku ma xam la xam. Waaw.
Macha Allah. Ay, damay waaji.
Falaxeeg Naasi yëpp fi sëñ bi dugal, amul fi sëñ bi ba.
Moom kay lépp téere Alxuraan la.
Xooloo wardud xaduuran rusaadan wa za xuqdin xanaa bi kal xisi.
Waaw, dëgg la de.
Ah? Kon muy des, muy xaju si ñun, muy des si ñun. Waaye su fekkee dañ koy jàng, danañ am fatu. Danañ am fatu si Yàlla, fekkee dañ koy jàng. Mamadou Diabou Diagne, man mii ku ma xam la. Xam nga loolu moo gën a leer. Mamadou Diabou Diagne, ñi ko xamul Nioro bëriwut. Danaa ànd ak mbayeen mbayeen yi di leen jottali, waaye taabi sëñ Omar Ndaw nag. Benn mu ànd ak mbayeen mbayeen dem sëñ Mansour, borom daara ji. Bi mu demee ziar ji ko, sëñ Mansour ñaanal leen, ne leen yéen ñëpp ñaan leen. Mu ñaan ne si barkeb Seydi Hadji Omar Ndaw. Waaw, sëñ Mansour teewaat ko, ne ko foo xamee kooku? Ah, sa waa ji siiw na wala siiwut? Ah? Mu ne ko foo xamee kooku? Mu ne ko ay, kooku mooy sama sëriñ bi. Sëñ Mansour jug dugg si saal bi, génne Yawaaxit. Kon ñun ñoo ko am waaye xamaguñ ko. Ne ko borom Yawaaxit. Mu ne ko Yàlla fekkoon jëmm ju taxaw la, aarifiin di ko xëccoo. Sama maam Sëñ Tuubaa da ko dikkee ndeyjoor. Sama maam Alaaji Maalik dikkee ko càmmoñ. Waaye borom Yawaaxit moo jaar si digg bi. Mooy Asmaul Husna. Waaye ñun duñ koy jàng, loolu cat la. Soo doon xool ñi koy jàng bët bu set bëriwut fii.
Bëriwul de. Waaw, bëriwul de. Xanaa faro.
Bëriwut. Bëriwut. Te daan na wax ne azabu awraat Ki ko def gënul maa xam Yàlla de.
Dëgg la de, waaw, dëgg la de.
Dàqul maa ñaan itam.
Dëgg la de.
Te ñu ngi fay jàng say yu Hizbul Bahri. Waaw, mu ne ki ko def dàqul maa ñaan, gënul maa xam Yàlla.
Ay.
Sëñ Omar Ndaw moom koo dégg ñu ne moo gën a xam Yàlla, masala la rek, masala.
Mamour Diouf.
Waaw.
Moo waxoon naka la nit nekk si kër te moo yoo waxee nekkul sa nit.
Wax na dëgg, daf ko xam.
Xam na ko de.
Daf ko xam.
Yow dafa ne moom ñëwul xëy jàng yow.
Dañ ko xam.
Ñu ñoo ko xamagul daal.
Ñun xamaguñ ko, moo tax duñ koy jàng.
Yàlla nañ ko xam.
Loo xam nag soo koy jàng, sa imaan yokku, sa islam yokku, sa ixsaan yokku, xam Yàlla, xam yonent bi, am wërsëgu dagante bëri te lew, soo dee du ñuy saab dee dem àjjana.
Ah,
Ah, yëpp a ngi ci téere bi. Ah, léegi nag fuñ ci yem ñoo fa yebal suñ bopp. Fuñ ci yem ñoo fa yebal suñ bopp. Kon nañ fonk téere bii di Yawaaqitul Faraa'id, di ko jàng laylan wa nahaaran, suba ngoon, te sellal ko, mooy di ko def te Yàlla tax. Waaw. Waaw. Qabla mawtatina. Ah, Fallou ayo.
Wala xini mujtaba. Def leen ni wala xini mujtaba. Wala xini mujtaba. Mujtaba. Wala xini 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 mujtaba.
Yàlla xam na ko.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا.
Wala xini mujtabaaka.
Li waajtaay kat ñee la. Wallahi.
Ah, ñu dem foofu.
Boo ko
Waaw, ñu dem, ñu ne si bunt ñu defoon wala xini.
Ah, il faut jël rek.
تعيد خلقك من موت ومن عدم إلى البقاء المهدية mooy di Allah. Sëriñ Maxtaar borom Daaru Salaam nee na yanfuxu abduka fi suuri al-yasri moo ana ñu bëgg Rasulullahi ila jasaay ya mooy di Allah. Seydi Maxtaar borom Daaru Salaam nee na tafarada قد قال كأنه بينو يا مويد الله. Nee na Rasulullah awwal man kaana mabuusan tukarrimu kooku akmal xalqi. Seydi Maxtaar moom mooy do xalqaka.
Su ko defee Seydi Rajo Ndaw mooy waxtaan ak ñun ci buntu muhiidu.
Yàlla moo am 90 tur ak juróom-ñeent. Su ko defee 90 tur ak juróom-ñeent yëpp dañ ko tàqale ci biir Alquran.
Tu'iidu xalqaka.
Walillahi lasmaul husna.
Tu'iidu xalqaka.
Wala nga ne walillahi lasmaul husna.
Tu'iidu xalqaka.
Fad'uuhu biha.
Min mawtin wa min adamin.
Moo tax lasmaul husna soo buggee xoo Yàlla mu xuy la.
Borom Daaru Salaam nee na tu'iidu xalqaka.
Ma ne soo buggee xoo Yàlla mu xuy la léegi léegi léegi, jël asmaul husna.
Tu'iidu xalqaka.
Te nañ bàyyi turu rawxaan yi ñuy jëfandikoo, turu xodaam yeeg turu jinne yi fa ñu tardé rek.
Waaye def leen nii ci Rasulullahi, borom Daaru Salaam mooy tagg Rasulullahi, Seydi Maxtaar, tu'iidu xalqaka.
Ibadatul mar'i min al ahradi ka xifzihi masumatal ahradi.
Tu'iidu xalqaka.
Wa ba'duhum ahraaduhu anwaaru wa ba'duhum ahraaduhu asraaru.
Borom Daaru Salaam nee na tu'iidu xalqaka.
Wa ba'duhum qad qasadu amwaala wa ba'duhum qad qasadu axwaala.
Waaye def leen nii ku ko fekkee ne ku def nii def Rasulullahi, tu'iidu xalqaka.
Sëñ Omar Ndaw mu ne yooyu yëpp bi gën mooy xibadatun xaalisatun masluqa li wajhi karimi la maxluqa. Kon maa ngi woon si turu jinne ak rawaan yi, nañ ko ba te di téye Yàlla di ko tudd. Man wajada laaha wajada kullu shay. Soo xasee daj Yàlla, loo bëgg mu yomb la. Baye Bass fi mu ne lu mu bëgg am ko. Nee na man Basiru mosuma toog si sijaada di tudd tur woo xam ne wërsëg moo tax ma di ko tudd. Sëñ Omar Ndaw mu ne mosuma toog si sijaada man Omar Ndaw di tudd mbindeef, du tudd malaaka, du tudd jinne, du tudd rawaan, Allahu rek subhanahu wa taala. Kon walillaahi lasmaul husna fad'uuhu bihaa, maa ngi woon foofu, fad'uuhu bihaa. Kon suñ bëggee Yàlla xuy ñu, nañ ko si turam yi. Dafa bokk si turam yi nag muhiidu, mooy kii delloo jaam ñi.
Tu'iidu xalqaka.
Mu ne ko da nga delloo si mbindeef yi.
Min mawtin.
Ñu tukkee si dee.
Wa min adamin.
Tukkee si ñàkk waxinda.
Ilal baqaa'il mahdi.
Waaye ñàkk, ñàkk, ñàkk musa am di. Ah, ay ñàkk musa am di. Moo tax soo leen jëlee foofu ilal baqaa mahdi, da nga leen di yóbbu si sa des gu sell gi, yow Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax dana wax Rasulullahi, wal axiratu xayru laka mina ula.
Borom Daaru Salaam nee na yanfa'u abduka.
Waaye ni koy mufassirina zaahiri di ko firee, bokkut ak xaarifiine ni ñu koy firee. Wal axiratu xayru laka mina ula. Gaa yi ñu ne sa alaxira mooy gën sa tey. Am na ñu koy firee noonu de. Waaye xaarifiine ñu ne Seydina Muhammad tey la ban, ñu ngi ci ban heure? 23h03. Seydina Muhammad soo ko gisee 23h03, 23h04 soo ko gisaatee, la sotteeku si moom si ay fuyoodaat ak ay tajidaat ak kusofaat bokkut ak 23h03 bi.
Yanfa'u abduka.
Moo tax fii kulli laxzatin mina laxzaati Seydina Muhammad dafay yéeg si maqaama Yàlla yi subhaanahu wa taala.
Waaye def leen nii ci Rasulullahi, yanfa'u abduka.
Dégg nga de, kon xaarifiine yi ñoom nañ déggee Alxuraan ndekete bokkut ak na ko gaa yi déggee. Ñoom ñu ne Seydina Muhammad seconde bu ne, seconde boo ko gis rek yokk na si Yàlla. Moo tax Seydi Hadji Omar Dramé mu xaddamu sëñ boobu nee na su ma toogee Seydi Hadji Omar Ndaw léegi nii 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 jug dem yeesal jàpp ñëwaat yokk si Yàlla. Ndax ki mu toogal mooy xalifa bi yonent bi, moom it seconde bu ne dana jot 100 000 tajaliyaat, tajaliyaat bu ne 100 000 si xam-xam, moom Seydi Hadji Omar Ndaw.
Razaqana Allahu mulaqata nabi.
Yàlla moo ko wërsëgal mu dajeeg nabi, nabi ak rasul du benn.
Bi juudihi wa fadlihi al-mustawhibi.
Kuntu nabiyan wa Adamu la munjadilun fitiinati. Wala ngeen ne kuntu nabiyan wa Adamu baynal maa'i wa tiini. Kon nabi yu démb la. Kuntu nabiyan wala samsun wala burujun Awjadaka Allahu qabla al-kawn.
wala qamar wala sawaariqun nujum. Awjadaka Allahu qabla al-kawni saaqida min.
Xibta nabiyan Habiban samadan tarxal maqaamaati. Lam tuxlam walam turam. Kon Seydi Hadji Omar Ndaw dajewut ak Rasul, waaye nabi la njëkk a dajal. Nabi mooy ruuxu Rasulullahi. Ahmadu Mustafa ruuhan wa mahrifatan qabla al xalaayiqi. Moo tax mu ne ko xabir ubaydaka mahmudan wa taatahu qabla al xalaayiqi. Seydina Muhammad nekk na fi di jaamu Yàlla 70,000 at si jaabu butoon, kenn fekkut ko fi. Alaaji Omar Ndaw wax Yàlla ne ko loolu laa bëgg a xam man. Su sujootee, su leer gi sujootee, lu mu doon wax 70,000 at yi? Sëñ Omar Ndaw xam na ko di. Xam na ko de. Kon ñu ngi woon ci tooñedu mu ne yanfaqu abduka fi suuri.
Yanfaqu abduka.
Su ko defee yow aqit dana am abdu yoo xam ne Seydi Hadji Omar Ndaw la. Wahab li abdika fi dunya, abdu boobu Seydi Hadji Omar Ndaw la. Dana am abdu yoo xam ne Seydina Muhammad la. Dana am abdu yoo xam ne Asrafilu mii la. Yanfaqu abduka fi suuri li hasrihim ila jazaik. Maanaam kii wal bëfte bi su ñëwee si àdduna bi wal bëfte bi kañ la? Waaw, bi ko Jibril laajee Seydina Muhammad daf ne ko mal masulu minha bi ahlami mina saa'ili. Li nga may laaj man ak yow kan moo ko ci gën a xam? Waxul ko xaw ma ko de, seetloo ko. Mal mas'uulu minha bi ahlami mina saa'ili. Est-ce que li nga may laaj gënoo ma ko xam? Parce que Jibril xam na kañ la saa, moom xam na ko. Xut bu xaw sax danay xam saa kañ la. Comme moom du si wax, comme moom du si wax, moo tax mu ne ko mal mas'uulu minha bi ahlami mina saa'ili. Waaw, parce que du si wax ndax xëy ba du ko wuññi. Kon su ñëwee wal bëft bi, sëñ Omar Ndaw, Yàlla ni muy def, mu ne ko yaas yi moom dafay pank jaam ñi.
Ila jazaika ya mu'in Allah.
Waaw, day pank jaam ñi ilaa jazaika, jimee leen sa fay gi yow Yàlla.
Tafarrada rabbu.
Fay gi nag ñaar la, bil hadli wal fadli.
Tafarrada rabbu.
Yàlla noonu lay fay de. Da koy neex mu dugal si yërmandeem. Yawma naxsuru muttaqiina ila rahmaani wafdan, si lañ bokk nag, ndax xul nii ila rahmatin moo tax. War na sooxul mujrimiina ilaa jahannama wirdan, ñu ne ko bokkuñ ci doona jahannama moo tax bokkuñ ci.
Ya Rabbi Ali, ya Rabbi Ali,
ila jannati.
Ya Rabbi
jannati.
Ya Rabbi
Loxo ca kaw, xudni ila jannati.
Ya Rabbi
Baay Taayir xudni ila jannati.
Ya Rabbi
Baay Basin xudni ila jannati.
Ya Rabbi
Liyaati doona joona maya matino yàlla.
Ila jannati.
Ya Rabbi aliyaati
دون
Tafarrada rabbu. Qad qaala ka'annahum
Kon ñun bokkuñ ci. Ñun moom wàllu safara moom, ñun moom suñu yoon newu ci ñun. Doona jahannama moo ko wax di safara suñu yoon newu ci ñun, defuñu ak moom dara. Waaw, suñu yoon newu ci ñun moom xàjjana rek. Benn mag laa dajal, fekk ma doon waxtaanee Seydi Hadji Omar Ndaw ci benn dëkk. Mag mi jël micro bi ne ma man mii di wax ak yow, xam nga loolu moom dafa leer naññi. Mu ne ma man mii maa takk seret teg si sañu wax Dramé tey ba kër jim, teg si maam Jéeri Cissé, ñu dem Seydi Hadji Omar Ndaw. Mu ne ma sëñ bi di waxtaan si Yàlla ba si kanam, mu ne waajure sant leen Yàlla si yowmal xiyaamee nii sàmm di def gàttam laa leen def jiital. Moom du dugg naan ana Mouhamed ana Alaaji Mor, déedéet, dugg dugg rek.
Nee na loolu sëriñ bi moo ko wax mu dégg ko.
Dëgg la de waaye dëgg.
Kooku du waxee bakkan. Mu ne si yow ma xiyamee suñ ma wax looy danaa wax de. Yawma laa takallamu nafsun illaa biizni fa minhum shaqiyun wa sa'iid. Waaw, mu ne dafa firi alxuraan ba ci ay boobu, mu ne waaye ji si yow ma xiyamee suñ ma wax looy danaa wax de waaye kenn du si ñëwoon ndaw. Mu ne kon tafarrada rabbu, kon su ko defee yow ma xiyam fay ga fay am ñaar lay doon. Wasiiqa lazina kafaru moo fay am, wasiiqa lazina taxaw, jeex na, amul leneen di ñaar yooyu moo fa am, fariqun fi janna wa fariqun fi sa'ir. Ñun maa jënd lañ jëm, jëmuñ safara. Mu ne kon moom kenn na buur bi.
Qad qaala ka'annahum.
Buur bi nga xam ne wax na ka annahum jaraadun muntasirun, ka annahum gi ndoo junju. Moo tax yawaaxit, moo tax yawaaxit waxu benn borom xam-xam ne wut ci. Seydi Hadji Omar Ndaw bi mu koy bind xool benn téere, nee na man xamoo su ma bindee alhamdu lillahi gi mu ngi yëngatu, bëgg ma bind ko. Waaw, yàkkamti ma bind ko. Su ma ne si tafdil yaa allahu gi mu ngi yëngatu di xaacu, bëgg ma bind ko. Mu ne xalima gi moo ma doon tardel. Waaw, bu njëkk ba mu ko commencé bees, su soosee daaj yi wicci ko mu dal Seydina Muhammad. Mu ne du teggin mooy wicci Rasulullah. Mu ne kon indi leen ma xalima ak tubaab gi, mooy crayon. Xam nga moom waxu tubaab yooyu du koy wax. Mu ne xalima ak tubaab gi indi leen ma ko, moo la mujjee bindee yawaaxit bi. Seetlu nga ko. Kon ka annahum gi li muy juñ ci alxuraan mooy ka annahum jaraadun muntasirun.
Bayan
Gis na nag mu ne loolu soo ko bëggee xam, bayan na leeral na ko nuuru alxuraan, nuuru gi alxuraan la. Alxuraan bëri na tur lool, dana tudd sikru, dana tudd rahmatu, dana tudd furxaan, dana tudd nuuru gi. Xabir moo bay dak zikran wa tilaawatu. Fexe leen xam ne ñuy jànge alxuraan nag. Waaw, gannaaw comme yéen ci alxuraan ji ngeen ne, fexe leen xam ne ñuy jànge alxuraan am na de. Am na ku mu xamal baatin, baatin nañuy jànge alxuraan pire. Dafa am ku mu ko xamal, kooku jëfandikoo gut ko. Kooku mu xam ne man Daaru Salaam la dëkk. Mu toog ab diir jëfandikoo gut baatin bi. Gis nga daaw ni mu tàngee, mu toog néegam sedd guy. Mu ne mu gis benn jëmm juy wàcc ci néegam. Jëmm ji ne ko asalaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam. Mu ne ko yéen a ñan? Mu ne ko ñu ne àjjana. Àjjana fañ koy gis di àjjana mbindeef la rek. Àjjana gënu la yow, gënu la. Mu ne ko ñu ne àjjana.
Waaw.
Baatin bi la sa sëriñ jox, noonu lañ bëggee nga di ko jàngee alxuraan. Xabir ma bay dëgg zikran wa tilaawatu bi hurmati zikri. Ah, am na daal nu ñu koy jàngee, xam naa ne moom. Léegi ñu dem.
Awwalu man kaana.
Mu ne njëlbéen nag ka nga xam ne nekk na.
Mabuusan.
Da kuñ dekkal.
Tukarrimu.
Kooku da nga ko teral moom rasul mu yow Yàlla, kooku da nga ko teral.
Akmalu xalqika.
Kooku soo ko xamut moo gën a mat ci mbindeef yi te mooy Seydina Muhammad.
Yaa muy Allahu.
Dana la wax fële awal man kunta yaa muhiidu tabaaso imaamu rusulika, mooy Seydina Muhammad. Sëñ Omar Ndaw lépp lu wax xadis la. Seydina Muhammad moo ne awal man tansuxu ardu xanaa suuf xottee ko ki njëkk a génn man da man Seydina Muhammad. Man ki yow Yàlla ki ngay njëkk a dekkil teral ko mooy Seydina Muhammad. Solo lu mu si teg.
Afdalu man kaana.
Mu ne ko kooku soo xamut afdalu man kaana moo gën képp koo xam ne nekk na.
Saaro
D'abord koo xam ne am nga roowu taamoo jëmmu, Seydina Muhammad a gën.
Wasa jasadi.
Koo xam ne am nga jëmm ak roowu, Seydina Muhammad moo gën.
Bila saniyati.
Te mu ne seetiwuma kenn.
Yaa muy di Allahu.
Yow aji delloo ji subhaanahu wa taala.
Min Kulli wajhin, min kulli wajhin bila sakin.
Di nga ma gën si benn côté, ma gën la si benn côté. Mu ne Seydina Muhammad nag dafa gën mbindeef yëpp min kulli wajhin, si bépp anam.
Bila sakin.
Mu ne li may wax nii sikki sàkkawuma si.
Wala kasibin.
Wala kasibin, fenuma si.
Bal bil kusufaati mooy di Allah.
Li may wax nii nag kasu guñ ma jox la. Sëñ bi loolu diis na de. Mu ne li bi wax nii jàngut ko, waaye dañ ko ko huññil mu xam ne Seydina Muhammad moo gën mbindeef yi. Bul fàtte ne moom xaqiiq photo yi wa qurbi wa wilaayatana wa kasu muntaxa la. Loolu la jot. Kasu gu set wecc la Seydi Hadji Omar Ndaw jot. Wantaxi nii wax di nii xabdan tuhallimoo asfal kusoo faati. Te moom wax na la lan mooy kasu ak fatu. Kasu mbindeef yi ngay xam. Moo tax mu xam Rasulullah yi. Fatu Yàlla ngay xam. Soo xamee Yàlla xam mbindeef yi. Mën ngaa xam mbindeef yi te doo xam Yàlla. Sëñ Omar Ndaw ñetti malaat yi bi la boole woon. Xam na Yàlla, xam na mbindeef yi, xam na boppam. Abdou Khadir Jeylaani xamoon na Yàlla, xamoon na mbindeef yi, waaye xamul boppam. Moo taxoon mu dem àll ba, fekk ba ñaari nit ña fa nekk. Mu leen, waaye yéen àll bu mag bii ngeen di nekk, su ngeen bëggee lekk nu ngeen di def? Mu ne ko ñun suñ sëriñ la ñu woo. Mu ne kuy seen sëriñ? Mu ne Abdou Khadir Jeylaani, te moom moo taxaw noonu. Suñ ne si barke Abdou Khadir Jeylaani lekk ñëw. Seydi Hadji Omar Ndaw nag foo tawasuloo si moom mu yëg ko moom. Moo tax moom xam na Yàlla, xam mbindeef yi, xam bopp. Seetlu nga ko.
Wa hujjajin.
Sëñ Omar Ndaw xam ne su yemee si kasu sama genre gi duñ ko xam. Mu ne wa hujjajin jot naa ko si ay lay.
Kasumusin.
Lay yu mel ni ay jant.
Waxtaajiratin.
Benn jant moo am, waaye bët bi set ak jantam moo tax mu jamoo ko.
Waxtaajiratin.
Suñ demee ba une heure jant bi si digg bi lay ne. Ni muy mel noonu, mu ne lay yi noonu la mel.
Min nuuri zikrika.
Maa ngi ko jëlee si leeru si alxuraan bi.
Yaa muy di Allah.
Soo demee si alxuraan gis ni Seydina Muhammad gënee ñëpp, wa kaana fadlullaahi alayka azima.
Walakinni, walakinni murtadaaka, ana ñu bëgg Rasulallah.
Comme nag Seydina Muhammad moo gën ñëpp, man yow ma box si dootuma wéeru si kenn. Asnadtu zahri is ata ajali. Loolu waxoon sa noonu yëm ba. Ah, asnadtu zahri yow Rasulullahi is ata ajali. Moo tax man maa ne Seydi Hadji Omar Ndaw, keneen ku mu wéeru ku Rasulullahi nga daanu ak ku mu mën a doon. Ah déedéet, kenn attanu ko. Seydina Muhammad rek moo ko attan. Mu ne ko wala xi nii nag ma dajaleel murtadaaka.
Yawma tub'asu.
Sa jaam ba ñuy wax murtada.
Ya'lul akabira.
Yawma tabaasoo, bis boobu da nga ko dekkal, naa dajeeg moom.
Ya'lul akabira.
Su bis boobu nag dana kawe mboolem mbindeef yi.
Yaa muy di Allah.
Akaabir yi mooy anbiyaa yi wa rusul yi. Léegi nag sëñ bi dafa bëgg a dimbale Seydina Muhammad, comme moo kawe ponkal ñi, waxatu ñoo ndaw ñi. Seetloo ko, comme ponkal ñi moom moo leen kawe, waxatu ñoo gune yi. Ah waaw, moo tax mu ne ko yaxlu akaabira.
Walakinni murtada.
Ka yawma tab'asu.
Walakinni murtada.
Ka yawma tab'asu. Murtadaaka yawma tub'asu. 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 Qini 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 murtadaaka yawma tub'asu. Murtadaaka yawma tub'asu.
قني مرتداك يوم تبعثون، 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 مرتداك يوم تبعثون، قني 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 مرتداك يوم تبعثون، مرتداك يوم تبعثون، مرتداك يوم تبعثون، قني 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 مرتداك يوم تبعثون، مرتداك يوم تبعثون، قني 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 مرتداك يوم تبعثون، مرتداك يوم تبعثون، قني مرتداك يوم تبعثون، قني مرتداك يوم تبعثون، مرتداك يوم تبعثون، مرتداك يوم تبعثون.
Waaw waaw, Murtada lay dajal de yow ma tabaasoo. Dafa wax sëñ Abdou Salaam Gueye ne ko Abdou Salaam, yow ma baax si bis bu jafe la. Yow ma baax si, mu ne ko yow ma baax si bis bu jafe la, waaye sa digganteeg sa sëriñ ak Rasulullah kenn du fa jaar.
sallallahu alayhi wa sallam Dëgg la de waay. Ah.
Wa ahtini rabbi yaa rahmaanu qurbatoo tubdil bisaaraati.
La ilaha illallah.
Diggante mooy Seydina Muhammad yow xiyaam yi xamu ni muy demee. Seydina Muhammad moo naan cebet
La ilaha illallah.
Ne xaj bëri na Seydina Muhammad nga xam ne tey moo gën a rafet ci lu Yàlla bind. Seydina Aliou Ndao mu ne diggante mbëgg Rasulullah kenn du fa jaar.
Dëgg la de.
Kon ndey jooram lay taxaw.
Dëgg la de waaw.
Ah, moo ko wax di.
Xam nga lay laaj. Diggante Rasulullah ak kenn du fa dox. Waaye diggante ay Omar Ndao ak mbooloo mi kan mooy sës ci moom?
Waaw, loolu nag beneen affaire la.
Waaye li ma mën a wax moom, soo demee si buntu xasibu, da nga ko fekk wuyu doy war. War fax li habdika axtaaran munawwaratan yawma hisaabika. Yéen seen yoon newut Seydi Hadji Omar Ndaw, yéen Maam Moodu ngeen am affaire. Loolu mooy woy woowu. Kee moom yoonam newut si ñëwoon Ndaw, Alaaji Baabu Sakho la am affaire. Loolu mooy axtaaran munawwaratan. Ba gaa yi dajee nag xuniira jannatin soog a ñëw. Seetlu nga ko, loolu mooy woy.
Wala inni murtada.
Moo tax moom mi nga xam ne moo kawe mbindeef yëpp, damay wax ne Seydina Seydi Hadji Omar Ndaw daf ne xam naa Rasulullah yi, Rasulullah laa gën a xam sama ndey ak sama baay. Xoolal ni mu koy tuddee, yaxlul akabira.
Yaa mooy di Allah.
Mufiida sirrika, mufiida nuurika, hijaabakal baaba, mahmudakal asra, mahbubakal baaba, tiraasa mulkika. Xool ni mu koy tuddee. Yéen yi ngeen xamoon mooy Mujtaba, Muntaxa, Mustafa, Tahir, Basir, Habib, Majidu. Loolu lañ xamoon di. Moom mu ne Seydina la mooy mufiida sirrika, taqsima juudika, mufiida nuurika. Xool ni mu ko tuddee. Ah, ajmala xalqika, akmala xalqika, axlama xalqika, asbara xalqika, tiraasa mulkika, mahmudakal asra, mahmudakal baaba, maxsumikal xirri. Ah, waaye kenn du Seydi Hadji Omar Ndaw. Moo tax mu ne di ma xamee Seydina Muhammad, xamee ma ko sama ndey ak sama baay.
Kon wa sallama rusulu.
Mu ne yonent yi danañ jébbalu.
Wal amlaaku.
Malaaka yi danañ jébbalu ñoom ñëpp.
Lool limaamatu.
Seydi Hadji Omar Ndaw mu ne yow ma xam benn imaam la am. Suñu laajee kan la, mooy Seydina Muhammad.
Yaa mooy di Allah.
Moom mooy imaamu rusulika. Comme yonent yi ñoo gën ci xeet wi, xeet yëpp yonent yi ñoo si gën. Su nee seen njiit kay mooy njiit xeet yëpp.
Ko kay maqaamu rabbi.
Mu ne su ko defee maqaamaam ma yow sama borom.
Mahmudun.
Ma ne buñ sant.
Lada umamin.
Tax ma doo umamu ula wa ummatahu wa qabla xayru mustahabi. Seydina Muhammad xeetam yi danañ ko sant, waaye xeet yëpp danañ boole sant Seydina Muhammad. Kon foofu moom mooy imam bi.
الله من نور برحمتي مقاصصا بعلى الباد والخدم.
Kon foofu moom mooy imam bi. Biñ demee seeti Adama doxut, ñu seeti Isa doxut, ñu seeti Moussa doxut, seeti Ibrahima doxut. Fekk ki ko war a doxal rek mooy Seydina Muhammad. Ataytuhu mifdaalan safaatahu qabla safaati. Waaw, wa anta safi. Moo tax Alaaji Omar Ndaw moo gaaw. Comme yow yaa am yi fi kay, wa anta safi yow ma laa zu safaati wa anta muxiisi fii tabihati jaahili. Kon foofu benn imam la am. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ko: waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduhan wa hazzamu bi qadrihi muxtaribi. Sëñ Tuubaa xutbu Mbàkke la. Sëñ Omar Ndaw mu ne xutbu xaw soo lu mu tartib dëgg la.
Maqaamu rabbi mahmudun lada umamin. Loolu kañ mu ne bayna makaabiri. Yaa mooy
Su ko defee kon yowmal bax si kii xeetali jaam ñi mooy Seydina Muhammad.
Wala inni mutabaaka.
Seydina Omar Ndaw nag mu ne bàyyi ba yowmal xiyaam nga naan dajal maag yonent bi sax dafa xaw yéex.
Wala inni mutabaaka.
Ki nga xam ne àddina bii bët bu ko tegee bët boobu dootul xalaku.
Wala inni mutabaaka.
Laytahu xasani bi ru'yati wajhi zaala han kulli man raahu saqaaw.
Wala inni mutabaaka.
Mu ne ko yow Yàlla danga ko daje rek sa mujtabaa mi nga xam ne tànn nga ko zaatan.
Qabla mawtatina.
Moo tax Mustafa ruuxu la, mujtabaa zaatu la, Muntaxa xulqu la.
Maal futuhaati ya
Mustafa ruuxu la, démb la. Biñ ko indee dafa jëmm ji mooy mujtabaa. Biñ ko joxee diine ji mooy Muntaxa.
Yawmal qiyaam mooy murtada. C'est bon. Mahmoud ma amiduna mujtaba zaatan wa martabatan, mahmuduna muntaxa diinan wa maslahatan.
Dëgg la de.
Moo tax démb Mustafa la fi xaali xayaati yi mujtaba la. Biñ ko joxee diine ji mu koy doxal nag, boobu muntaxa la, ndax mas diinan wa maslahatan la. C'est bon.
Salli wa sallim.
Moo tax mu ne ko Yàlla julli te sëlmal.
Alayhi sarmadan abada.
Si kaw Seydina Muhammad, julli goo xam ne amul fu mu yem.
Wala.
Ñooñam yeeg saaba yi yëpp nañ ci bokk. Ma ne Yàlla nu mu juree Seydina Muhammad nag? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yaa ayyuhal lazina amanu sallu. Yàlla kaa new di julli si yonent bi. Nu mu juree? Ah, déet, Alxuraan a ko wax di, yéen jàngkat yéen a koy wax. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi.
Waaw, dëgg la de.
C'est bon, parce que
Dëgg la.
Waa léegi Yàlla moom nan la juree si yonent bi? Mag ñi ñoom xam nañ ne ñoom mënuñoo jur si yonent bi. Moo tax ñu ne ko salli wa sallim, yow dee jur rek. Xanaa Yàlla am na nu mu juree si yonent bi. Wala seetloo ko. Waaye nag Seydi Hadji Omar Ndao moom julli na si ruuhu Rasulullahi. Allahumma salli wa sallim ala awwali suwarin mustaxrajatin min alhama rabbani wa awwali faydin muwahhidin abidin wa muxlisin lil haqi wa mufidin min fuyuudi joodi rahmani. Moom jullee na noonu si Seydina Muhammad. Waaye Yàlla nag war nañ toppatoo nu mu jullee si yonent bi. Waaye Yàlla julleem amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Julleeg Yàlla. C'est bon. Parce que Yàlla laa bad alil xaqi jàlla mën lahu xidam wala intihaa lak. Moo tax moom julleem amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Waaye nag war nañoo xam ban siixa la jullee si yonent bi. Loolu war nañ ko gëstu. Li ma xam ba xam mooy Yàlla si julli si yonent bi, bépp salaatu boo gis mu am Seydina du julli Yàlla. Maa la ko wax tey.
Kon nuyu jullee.
Yàlla du wax Seydou, wala seetloo ko. Allahumma salli ala Seydina du julli Yàlla. Loolu daal xam naa ko ci moom. Wóor na ma ne Yàlla moom du wax ala Seydina moom. Yàlla du ko wax de. Kon ñu dem.
Mukaasafan.
Mu ne su ko defee ma nekk kuñ wuññil man Seydi Hadji Omar Ndao.
Waasilan.
Kasu nag leen ko foog ak lim doo du benn. Kasu si xel laaju. Ñun ñii ñëpp bët bu set Yàlla wax ak ñun. Bët bu set. Ni muy communiquer ak yow kay nga xamagul. Moo tax sëñ bi ne xadis xutóor yi wa qalbi wa muraqabati yaa alimal xaybi. Loolu soo amee nag sadi xutóor yi bi ixlaasin bi laa xatay maa laybati.
Mukaasafan.
Seetloo ko, balaa sadi xutóor yi di am, faaw xadis xutóor yi am. Moo tax ngay dajeeg sayxu mu jox la askar, ngay dóor muy dajjeeku, ngay dóor xol bi di deñ, xawaayixul xal bi waan xi xal bi min xeqdin wa min zulumin maal maa ibi di dëñ, xay bu yi di dëñ. Seetloo ko, waqata xawaayiqa fi qalbi wa fi jasadi xan mawtini xurbi. Loolu yi koy dindi mooy askar. Yawaqit bi sax ku ko saxoo mu effacé ko, léegi nga am sadi xutóor yi. Kon Yàlla lim ne woon fa inni qarib, Yàlla mbirum soriwul. Bët bu set Yàlla wax ak yow. Moo tax mu ne mu kaasafan waasilan.
Hibban.
Naa nekk ku joti si Yàlla, hibban, naa nekk soppe bi Yàlla.
Tunawwiru.
Soppe boo xam ne da nga ko leeral.
Doonal kuduwaat.
Doonal kudooraati, wëlis kudooraat di ko jot, kudooraat.
Mooy di Allahu.
Kudooraat ponkali xaali fii nii lay dal. Kudooraat, waaw. Waaw. Ba al batalaat wal mudiraat wal kudooraat, sëñ Moussa Taaxa borom xam-xam bu mag bi mu ngi ko doon toj. Te loolu mat a xàmmee la. Mu ne batalaat ki départ bees lay dal, mudiraat ki dem ba digg ba xaajal lay dal, kudooraat nag ponkal ñu lay dal. Moo tax mooy li bëggoon dal bàyyi ba sa du ko dal mukk. Biñ ne ku ko gis suba dem àjjana, Daaru Salaam fees del. Su ko neexoon day defaraat kaala gi ne maa ngi nii, waaye dem ne dem leen jaamu ji Yàlla, ku Yàlla gërëmu doo dugg àjjana. Kon dafa delloo nit ñi si Yàlla, donte lañ koy wax am na, waaye bëggul fëgg dënnam ne man a mu ne dem leen jaamu ji Yàlla, ku Yàlla gërëmu doo dugg àjjana. Moo tax sëñ Wandaw mu ne ñiy xaar di jàpp gune leen ci man. Dama gëstu téere suuf yaa ngi nag ñiy xaar jàpp. Abdul Xaadir Jilaani dem na ba seey si jëmmi Seydina Muhammad ne mahaasiru anbiyaay uutiitum raxba wa uutinaa maalam tuutu. Xam nga kooku xaar jàpp na ko de, kooku waxeetul làmmiñam, waaye mu ngi waxee làmmiñu Seydina Muhammad. Mu ne mboolem anbiyaa yi Yàlla jox na lu leen joxut. Ay fekkee jëmmi Seydina Muhammad ngay waxee kay dëgg la, seetloo ko. Moo tax Seydina Ibrahima Ndaw mu ne ñooñu nga xam ne xaar da leen jàpp ba ñu xuus si jëmmi Yàlla ji bay wooyee seen bopp Yàlla, mu ne man ñooñ gune lañ ci man. Gune, waaw gune. Ay Abdou Khadre Jilaani da ngeen gis mu ne ñoom gune lañ ci moom. Sëñ bi mbiram doy na waar de, moo ko wax de. Waaw, mu ne ñuy xaar di jàpp ba xam yëgatuñ seen bopp, dem ba jaxasoog zaatu laay subhaanahu wa taala, ba yow yëgatoo sa bopp, jëm Yàlla ji rek nga seede woo. Mu ne ñooñ gune lañ ci man. Mu ne wootini hadratul kubra wa tanqiyatan waaye minal muxilaati. Moom du bënn bënn, xam nga mooy lan? Mooy Yàlla jox la léppam, nga fëgg dënn ne man a. Seetlu moo tax mu ne hadratul kubra waaye wa tanqiyatan minal muxilaati. Soo demee fee mu ne waatinaa hadratul kubra bilaa xalalin fii xaali biir xabdi. Jamono bu ne lu may gi bëri bëri bu ma génn kaddu bu jàmm. Waa ji kenn la, dégg nga de. Moo tax mu ne doonal ko dooraati.
Muxarraban.
Mu ne ma da kuñ jegeel.
Aarifan.
Ah, ma da ko xam Yàlla de.
Wudan.
Kullu xaarifun waliyin wa laysa kullu waliyin xaarifun. Waaw, moo tax nga dégg mu ne fee tawala nii kaamilan wuddan tuhaddiduhu min awliyaayika. Waaye xam ne ne awliyaaw dong doyut, mooy nu mu teg fi muxarraban xaarifan. Xaarif boo gis rek waliyu la, waaye mën ngaa nekk waliyu te doo nekk si, doo yegg si maqaama xaarif. Moo tax mu ne moom na xam Yàlla, wuddan na nekk soppeeb Yàlla, koo xam ne danañ ko laabal si mboolem ñaawtee fi moom Seydi Hadji yaa ji delloo ji subhaanahu wa taala. Naa de kuñ barkeel, kuñ barkeel, naa nekk ku mucc, ma nekk jaam boo xam ne danga ko sellal. Ma faa xiir si mboolem ñàkk yi, waaye ñàkk yi, ñàkk si aarifiine yi ak ñàkk si ñun ñii duut benn. Fee daf ne ana faqirun, ana faqirun. Ceet jàngoro ak jëmm, jàngoro ak ruuxu, bu si nekk dafay am jàngoro nag. Wa daahiyatan, nang ma fegal mboolem xalkane yi. Loolu nag madaa duhurika.
Yaa mooy di Allah.
Madaa duhurika, yow fekk yaa ngi nekk Yàlla rek.
Maal aybati.
Bu ma si am maa lay bati, ñoom it sama soppe yëpp fu ñu mën a ne si àddina bi, fekk yow yaa ngi dund, xam na ni fekk Yàllaa ngi dund moom day am soppe. Seetloo ko fekk ya wala laa di ak sama doomi kullihi moo ñoom ñëpp.
Wa ahli diinika.
Waaw, wa ahli diinika ak képp ku yow laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah.
Yaa muy di Allah.
Ma ne su yemoon si maa lay bëti wala awlaadi, kon maqaam bi du feeñ. Moo tax faaw mu teg si wa ahli diinika, ndax moom xalifa bi yonent bi la. Daf ne woon soo nee si dëkk, boutique yu bëri am fa, ñu ne la boutique bu wàcc dana la verser 100 francs. Su ñëwee ndax na boutique yi yokk doone waaw. Mooy moom noonu la mel ak sëriñ bi. Fi mu ne nu mbiram Yàlla gën a yokkee si jamonoom, moom dañ koy fay moom Seydi Hadji Omar. Moo tax su jugaan gee Seydi Hadji Omar Ndaw kenn xamul lu mu doon, su gindaan si jàkkam yi dana tiin am lu mu wax. Waaw, su génnaan Su ngeen di seetlu sëriñ bi sax dana koy def bàyyi ba. Sëñ Omar Ndaw dafa am mbóot yoo xam ne Aziz sama bay dakk biir asraar yi xaamidatan min xaybi mulkika. Mbóot yooyu kenn xamu ko. Soo gisee gars yi di seet mbóote mi loolu la. Xaamidatan min xaybi mulkika la wax. Su génnaan ci jàkkaam ji dana téen am lu mu wax. Gis nga soo bëggee fal ab daal dafa am lu mu lay jox rek. Nga dem soo génnee jàkk ji téen wax ko ay ab diir nga bokk ci ab daal yi. Su jullaan gee daana def ñaari rakka, daana def dog ci salaatu faati, wax Yàlla ne ko fépp foo xam ne diina Yàlla ji tàkk na fa, laa ilaaha illallaah dafa jolli, maa ngi ñaan Yàlla bu mu fay. Kon moom mbooloo yittewu ko de. Kon moom mbooloo yittewu ko. Kon nag muy guddi.
Kenn la woon de.
Muy guddi. Te xam naa ne daanaka liñ fi wax des na am solo.
Dañ koy bàyyi ba 4 heures bi rek, incha Allah.
Su ko defee su njuumte amee rek, ñun moom su ñëwee sëñ bi dañuy wax rek di dem. Duñ xam sa li xew. Njuumte yaakaar naa bëri na ci. Yaakaar naa bëri na ci. Su ko defee yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Bëgg rek am solo. Yal na Yàlla may ñu bëgg gu mat sëkk. Dafa woon Seydi Taa doomam ne ko Alaaji Kaadim Touré kër Baabu Ñumba, kooku moo doxoon dem Màkka. Sëñ Omar Ndaw façon taalibe bi bu ne am na ko. Waaw. Am na taalibe bu wital kaamil def safa wital bi mu jàng kaamil. Waaw, sëñ Omar Ndaw am na ko di. Bi mu ñëwee ba wala tujaadi tànk yi métti mu toog yeggal kaamil bi. Am na taalibe bu dox ba Màkk, maanaam bu leen dara yéem. Koo gis muy yéemu rek dafa gëstuwul mbiram sëñ bi. Loo dégg ñuy coow feneen rek moom am na guneem yu ko def. Koo tudd si taalibi Seexu Tijaan yi, ma jox la misaal si taalibi sëñ Omar Ndaw yi. Koo tudd rek, kenn ko si tudd rek ma ne la kii la. Soo ne Mamadou Damra yi, ma ne la Mamadou Diouf la. 24 fois par jour mu koy gis Seydina Muhammad, yàq zatan laa mën a man. Waaw. Yàq zatan laa mën a man. Mamadou Diouf romb na foofu, nekk Fambaara, nekk Màkk. Màkk soriwut. Màkk. Hay.
Borom nopp la moom.
Màkk soriwut. Màkk déedéet.
Benn nopp la yor.
Kooku jëmmam ji mënoon na ko tas junney junne junney jëmm ak 600. Mamadou Diouf su ko neexoon mu nekk fii, nekkaat ci junney barab yu bokkut, te jëm même jëmm ji moo fay ne. 24 fois par jour nga ko gis Seydina Muhammad. Ko xamee na ko de. Léeg-léeg daan na ñëw si àll bi, Seydina Muhammad feeñu ko fa, yàq zatan laa wax de, tëdd si poojam gi. Mamadou Diouf. Léeg-léeg sa sëñ bi fekk leen fa, waxtaan wu dana neex. Waaw, ñoom ñett. Waaw.
La ilaha illallah.
Kon am na koo xam ne soo fa bokkee wet ak Yàlla, foo yem yaa fa yemal sa bopp. Foo yem rek yaa fa yemal sa bopp. Waaye xaw ma wet ak àdduna, waaye wet ak Yàlla, fu ñu yem ñoo fa yemal suñu bopp. Déedéet. Te moom ñëwutoon ngir àdduna, toppatoowut ko woon sax. Toppatoowut ko woon. Xam-xam yi mu jot ci yawmal xiyaam, kumpaam ni mu si dëñee, moo tax soxlawut fi. Ngoog, kon su ko defee loolu suñu sens la. Suñu sens la. Jëf rek. TV Junoodu Laa bi war nañ see def ay soppite yu dëppoo ak jamono. Suñ ko bëggee def ko. Caméra mën nañoo të. Li xaju si xadara Mamadou Diouf, caméra mën na leen të.
Yàlla xam na ko, déedéet.
Loolu mënta ne di. Ah, Yàlla ji du taw xaalis. Ah, Yàlla du taw xaalis yi. Ñun ñooy génnee suñu xaalis. Loolu da nga koy lancé.
Moo ngay dégg.
Nañ ko commencé. Man joxe naa 500 yooyu.
Jëla 500 yaa.
Loolu nañ ko commencé defal leen ay affiche. Gis nga ñi bokk ci xadara bi suñ ko deful, Yàlla tàggat jaam léegi mu def kooku moom amul sikk moom. Am na loo xam ne buñ ko xaaree kenn, Baye Talla def ne nit Yàlla da nga koy poñe. Ni nga koy poñe mooy nga jël li nga am jox ko, ne ko maa ngi nii, nga xool. Nit Yàlla noonu lañ koy def. Boobaa ngay yëngal maqaamam. Waaye soo toogee li nga mën da ngay def, loolu soriwut. Am na loo xam ne li mag ñi di wax, cere ju fanaan ji, balaa nga ko jot da nga fanaan ci kër gi tuuti kana seetloo ko. Am na loo xam ne ku ko bëgg a jot, ah, nangu la ñàkk. Man de ay woon ndaw noonu laa ci dundee. Nangu la ñàkk li nga am tey rek nga xool. Dem naa fi benn programme Ousseynou, mais moom moo woon Casamance. Loolu waxuma ko sax, jamono gàmmu woon boobu, ñu ngi waajal gàmmu. Bi ma demee bay dëpp, ba may dem de, est-ce que yóbbu ma woon paas? Xanaa damaa woon paas. Yoon bu ko gën a métti seen dëkk boobu métti na de. Bi may dëpp, avant may am oto, ni ma sonnee kéemaan la. Fi ma taxaw di wut oto, dama benn waay woo ne ma sa jeesneer gàmm maa ko jënd. Xam nga boobu moom féetewaale na côté moom. Wala est-ce que su ma toog, su ma Ousseynou woon ma toog wala ma dem te Yàlla taxul, est-ce que danaa ko am? Ñun nag suñ bëggee jot maqaama ak sëñ Modou Diouf, nañ def li ma wax. Daara ji mën nañ fay tabax ay néeg, loolu tawul mbooloo mi, waaye tawul leen, tawul kenn. Am na koo xam ne bul xaar mu laaj la, defu coobare moo gën a gaaw. Dajale xaalis bu bëri ñëw jóoru ko sëriñ bi, ne ko suñu yoon newu, soo ko lakkee suñ kanam sax suñu yoon newu si. Waaye di jox sëriñ bi 10 000 sax, foog ne jox nga ko lu ne. Te bëgg Yàlla.
Ah, kéemaan la de.
Ah.
Kéemaan la de.
Fekk jaayante wuñ du ñam. Maam Modou Diouf de, suñ ko bëggee jot, danañ jëfal sëtam bii ne fii. Soo bëggee jot xolam bi, ku xamul da ngay lebi te yaakaar a fay. Seydina Muhammad mu ne Yàlla ngi ànd ak ki leb yaakaar a fay. Wala waxul ko? Ah. Kon caméra bi moom lancé ko, defal affiche rek, def si caméra nii. Ne lu waay mën. Waaw.
Waaw, moom bu ko laajee sax ma gën a bu ko laajee yow ma gën a.
Waaw. Kon su ko defee loolu nañ ci am pas-pas.
Incha Allah.
Pas-pas baax na de. Alaaji Maamu Gadda, foofu laa koy tëjee. Ñëpp, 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 ñëpp xam nañ ko. Alaaji Maamu Gadda, ku ko xamul dégg nga ko. Soxnaam dafa feebar, nekk Kaolack gii di faju. Bi muy faju, médecin bi ne ko sa soxna su amee doom dafay dee moom, wala moom mu dund rek doom ji dee, yaay tànn. Àllarba jot, sëñ bi woote tool, mu boffa doom jeeg médecin beeg jabar ji yëpp dem yoonam. Mbokk yi naan dafa dof. Mu ñëw wax sëñ Omar Ndaw ne ko médecin bi neen su ma amee doom du ma am jabar, su ma amee jabar du ma am doom. Sëñ bi ne ko médecin bindut bay rey kenn. Yàlla mi bind laay wax ne ko mu jox doom, jox la soxna. Doom jooj tey mooy taawam, sëñ Omar Ndaw ko tuddee. Lan moo ko may? Pas-pas.
Pas-pas rek, Yàlla xam na. Pas-pas kese. Wallaay.
Daara ji luñ fi bëgg a def, def ko fi.
Muy dëgg. Muy dëgg, pas-pas moo des.
Seen groupe Junoodu laa bi ñaata nit a fa ne? 100 et quelques personnes. Loolu lu mu mënta def amut. Lu mu mënta def amut. Am na loo xam ne ku ko bëgg da nga koy jënd. Jaayante rek. Kon nañ commencé, nañ tàmbalee ci caméra bi, su matee ñu jàll si leneen. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi. Xam naa ne wax ji yàgg na, waaye ñu ngi koy yemale foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.